Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi ñuy suivre ci Les Arènes TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Comme ni ngeen xamee nag, seen revue de l'arène ak Babacar ànd kook Abou Ndour. Tey ñu nekk ci aljuma, mu tombeek 25 mars 2022. Ñu ñaan jàmm Sénégal, di nuyu képp ku ñu suivre. Li may def mooy bàyyi leen ngeen déglu te seetaan li yëglikaay yi indi, ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vendredi 25 mars 2021, yëglikaay yi la ñuy xëy tey dikkati ci ak ñoom ak yéen. Yëglikaay yi nag tey ba ca jëkkati mooy sunu làmb, xëy na dikk ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Mu mel ni ki nag dimanche lay am ca arène nationale, waaye promoteur ba di Gaston Mbengue moom, boo bëggee dégg dëgg, maanaam bés ba fooyewu ko, kafewu ko. Jàppal nee na daal lu toll ci 1000 policiers yoo xam ne daal fas nañ leen nag mobiliser, teg leen ca la nga xam ne nii moo di làmb ja. Maanaam wàllum sécurité ba daal moom dana doy sëkk sëkk sëkk. Ka nga xam ne nag moom moo di Aline Gueye, di ki nga xam ne mooy manager Bombardier, nee na daal boo bëggee dégg dëgg, ñoom pare nañu nag ngir seen diggante ak Eumeu Sène daal, maanaam ndam kese la ñu pare am ko ca, leneen daal nekkut ci seenum xel lu dul ndam. Aline Gueye moo wax lu mel ni ki noonu. Ki nga xam ne nii nag moom moo di Ibnu Diop tontu na ko, moom mooy manager Eumeu Sène. Ibnu daal nee na ko: Aline, ndegam yaa pare astema ñun. Boo bëggee dégg dëgg, nee na ko combat bi tey jii sax bu arbitre soufflé woon, Eumeu Sène pare na ngir jàmmarloo ak Bombardier, te bu keroogee buñ ca génnee du neex ci ka nga xam ne moo di Bombardier. Mel ni kon ñaari manager daal ñu ngay sànnente ay xeer te dara jotagul. Mu mel ni ki nag ka nga xam ne ab analyse, maanaam day analyser, wala mu di ab manager moo wala muy kuy tàggat ay mbër, muy Zal ba. Zal la mu xëy xam ne daal na combat final daal la ñuy bëre ñoom ñaar. Moom Zal ba moo xëy tey wax lu mel ni ki noonu. Kenn koo xam ne nii moom ci làmb ji la nekk di promoteur, waaye xaw nañ ko gëj a gis tuuti, muy Lay Njaay. Moom Lay Njaay moom nag, arène nationale bañ ko tabaxee mooy promoteur bu fa njëkk a tëgg làmb. Lay nag moom la mu jàpp daal, moom daa gis ne làmb, boo bëggee dégg dëgg, dox gañ cay wax lay na doxul tey suba waxi noppi. Du sama ay wax, Lay Njaay moo ko wax. Waaye bu doxul tamit, mbër yi moom jël nañu ay contrat wala am nañu combat fas yéene bëre, muy diggante Alliance Balde ak Caatu Fora. Ka fa jaar moo di Habib Farhat. Yëglikaay baa xëy tey ñëw wax nu ko moom sunu làmb. Bu nu continuer ba tey ci biir yëglikaay ba ca tuus ya, kenn koo xam ne ni ab promoteur la, barki dem mu tëggoon fi làmb ju neex doxoon ci diggante ñaabu ndaw ak ka nga xam ne ni mooy xale yëmbal ba, moom Sambay Fall nag bu caaroy. Xëye dina taxawal beneen combat war a dox ci diggante ka nga xam ne moo di ndigal école de lutte Balla Gaye ak ka nga xam ne ni moo di bu laal bu lamsaar. Sambay loolu la xëy tey andil ko ña nga xam ne ni ñoom ñoo di waa làmb ji. Waaye buñ fu continuer ba tey, waa Thiès daal wax nañ ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Ñoom daal la ñu gis mooy combat bi, maanaam buñ koy xool ci ku ci ne cër ba nga ca am daal, dañoo jox ku nekk 50-50 ñoom ñaari mbër yi. Loolu la ñu yëglekaay ba xëy tey wax. Waaye combat booba, bu nu demee fa nga xam ne moo di ca Les Arènes TV moom, maanaam démb ministre des sports dalal na Gaston Mbengue ak doom ja Makan ak itam presse ba, ñu def la nga xam ne moo di remise de drapeau ba. Mel ni ki nag vidéo ba, boo bëggee dégg-dëgg, mu nga fa nga xam ne nii daal moom moo di fa nga xam ne moo di ca Les Arènes TV. Ba tey Les Arènes TV am na keneen koo xam ne génn na fa di wax, muy mbaytin bu école de lutte Mor Fadam. Mbay wax na la mu bëgg itam, wax na ci gis-gis ba mu am ci guy gi ak ka nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2. Keneen koo xam ne nii xëy na wax fa mu waxee nag moom moo di ca Lutte TV, muy Cheikh Tidiane Niang. Ginnaaw bi Jax génnee fa nga xam ne moo di ca Les Arènes TV wax ak moom, wax itam jàpp ne blessure ba nga xam ne moo ko dal, moom Cheikh Tidiane moo ko tey. Moom Cheikh Tidiane nag wax na ci micro Lutte TV bu ko la seqal waxtaan. Moom daal tontu na ko, jàppale na daal la ko dal du loo xam ne coobareem la, donte itam waxoon na fi ne daa juum. Moom Cheikh Tidiane Niang, yëglikaay ba moo xëy ñëw andil ñu ko, wala boog Lutte TV moo xëy ñëw andil ñu mel ni ki noonu. Mu mel ni ki nag lutte avec frappe bi bu naree yëngu ci weekend bi tamit, boo bëggee dëgg-dëgg, lutte simple ba moom dina yëngu ba yegg ca lool. Ndax nag Les Arènes ca bindukaay ba, maanaam ca site internet ba, ñu ngi ñuy xamal ne daal la ko commencé fi nga xam ne nii daal moom moo di ay dëkk yoo xam ne yu wuute la. Bu bëggee dégg-dëgg, làmb ji dana fa yëngu, ndax nag lu toll ci 6 millions boo xoolee dina am ci weekend bi fa nga xam ne nii moom moo di Dakar, Simal ba Combi, ak itam 23 nag yoo xam.
Xam ne daal ku yebo waaj bu dee mbërum simple nga, maanaam weekend bi moom dana neex lool lool lool. Yëglikaay ba moo xëy ñëw andil ñu lu mel ni ki noonu, waaye nag duñ ko jeexal ndax nag suba ku ne xam ne ne mooy le 26, koo xam ne moom daa yàgg ak Babacar di ko topp, muy Awa Diop bu Touba, Awa Diop bu Balla Gaye 2, Awa Diop bu groupe baax, Awa Diop bu les arènes. Awa Diop, happy birthday to you, joyeux anniversaire. Le 26 moom kenn du ko xëccoo ak yow, marché bi yaay borom. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi, moo xam sunu làmb la, moo xam les arènes la, ci vidéo yi ak site internet bi ba ci Lutte TV. Dégg ngeen ku ci nekk li mu indi tey. Ma feggoog Abou Ndour. Abou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar waaye di sëñ Babacar, di si ajuma bi. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu ñaan ci julli yeeg yooyu, yal na ko Yàlla nangu te wasaare ko ci dëkk bi, incha Allah.
Amin. Ak sa ñu ñaanal suñu équipe bi tamit tey fañ nekk ca Caire ca Égypte, Yàlla may leen fa ndam lu sedd guy, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke yowmal juma. Abu, mu mel sunu làmb lañ koy doore. Li daan am rek a am. Bu làmb desee ay quelques jours, deux ou trois, réunion de sécurité am au niveau du CNC, dox diggante promoteur bi ak ña nga xam ne nii ñoom ñooy waa CNC ak police bi. Démb def nañ ko ca arène ba. Mu jëm ci combat Bombardier ak Eumeu Sène.
Dëgg la, mooy li la am rek moo am, sëñ Babacar. Mun ni nga ko waxee jeudi démb, donc ñu daje woon foofu. CNG ak waa sécurité ak promoteur bi. Ak ñaari manager, ñaari mbër yi. Ñoo fa dajee, donc waxtaan, seet naka la ñu mën a defee daal ba lépp ñoŋ ci wàllu sécurité ak yooyu. Donc si la ñu ne gis nga 1000 policiers. Donc voilà, ndax Gaston tam nekk na koo xam ne bu ñu waxee dëgg rek, du dee fooye ay Voilà.
ay événement. Am na solo, waaw. Loolu moom defe naa lu bañ bañ lëg dënga ko nangul guddi nopp ak mën a daw. Gaston wax dëgg ay lambam da koy teg ci yoon, dëgg neex Yàlla. Li ci des mooy combat bi, ñaari manager yi ñu ngi nappante. Aline Gueye ak Père Ibnou Diop. Ku nekk yaa ngi kañ sa mbër. Aline Gueye ne na ñoom dañu pare pour signer seen revanche. Maanaam fayu. Père Ibnou ne ko nay tey. Waaw, Abu.
Parce que xam nga boo xoolee ñaari mbëri ñoom ñooy sëgg. Ñoom ñooy sëgg ci biir géew bi. Waaye nag laataa loolu nag moom ñaari manager yi moom mën nañu def seeni ay leewaatoo. Wax seen wax, loolu yëpp Babacar dafay bokk ci li nga xam ne mooy may combat bi yenn envergure yi. Nekk ci li nga xam ne ci animation combat bi la. Ñoom ñaar ku nekk yore sa mbër di ci wax. Loolu tamit lu ñu baaxoo la ci làmb.
Loo am solo la, ah. Macha Allah, defe naa loolu jaadu na tey, bataille de communication day am ci làmb. Loolu lépp ci la bokk balaa arbitre soufflé. Keneen koo xam ne moo ubbi arène nationale, mooy promoteur bi fa njëkk a tëgg làmb. Ñu naan ko Lay Ndiaye, dëkk fële ci Sicap Mbao. Muy tëgg, jot na fi tëgg ay combat. Mais xaw nañ ko gëj a gis tuuti. Moom nag li mu xëy tey wax mooy làmb ji doxul. La lutte ne marche pas.
Dëgg la, bu gis-gisam la. Xam nga kooku histoire da koy retenir, sëñ Babacar. Parce que man maa njëkk a tëgg làmb ci arène nationale moom, loolu fii ba voilà, de histoire da koy retenir. Donc kooku am na baat, bu waxee war na wax, su waxul war na wax. Nee na làmb am na ay jafe-jafe. Loolu moom ñun ñu ne ci làmb ji, ñun ku nekk mën nga ko gis. Am na jafe-jafe, dëgg la nag, promoteur yeeg ministre beeg CNG baak acteurs yi, ku nekk yaa ngi def say Say pexe.
pexe.
Mais teewul ba léegi am na yoo xam ne war nañ ko mën a defaraat, mooy yu mel ni Jackson doon wax barki dem. Dëgg la, am na loo xam ne mu ngi dox. Waaye itam am na loo xam ne buñ ko mënee gën a saytu ba mu gën a dox it, dafay gën a baax, sëñ Babacar.
Am na solo, amélioré, gën a defar. Waaw, ndax nag dox moom lu mu rafet rafet, gën ko rafetal gën du ñàkk. Am na solo, Lay Njaay ñu koy nuyu di ko ziar. Keneen koo xam ne tamit promoteur la, waaye itam ku ne xam ne day sponsorisé ay promoteur, muy Habib. Habib Farhat. Taxawal dina beneen combat ay xale. Muy diggante ki nga xam ne nii moom mooy Alias Balde ak Caatu Fora. Alias Balde ci ndam la jóge, daan Sibor. Caatu Fora jóge ci defet. Moom tamit, waaw.
Waaw, xam nga moom dafa yematul Farxat, dafa yematul si yore sa produit di accompagner lamb.
Waaw.
Mu ngi, boo xoolee bi mu ñëwee depuis daaw jéeg ba daaw ba ren, moo mu ngi def ay jéego te ay xale rek lay faral di jël si jeunes yi, di leen promouvoir. Loolu nekk na loo xam ne tamit, sëñ Babacar, lu baax a baax la, ñu ngi koy encouragé. Mu jël ay xale yoo xam ne am nañ ci moom yaakaar, tëgg leen. Loolu tamit bu ko ñeneen defee, ñeneen def ko, ñeneen def ko, nombre de mbër yi ñuy wax ak chômage yi ñuy wax ci làmb léegi mu jeex.
Day wàññeeku.
Day wàññeeku bu baax, waaw.
Keneen koo xam ne tamit xale yi lay tëgg, wala boog mu ngi ci war na bu baax a baax boppam. Sambay samedi bi nu génne moo tëggoon combat arène nationale. Indiwaat na beneen combat taxawal ko. Ay mbër yoo xam ne itam mën naa ne Mën nga sax ña dañu xaw a am retard.
Waaw.
Muy diggante ki nga xam ne mooy digal école Balla Gaye, xam nga ko.
Waaw.
Bul laal bu Lamsaar tamit xam nga ko. Sambay taxawal na seen combat.
Mais loolu ko combat mënu ko dàq, suñu Babacar, combat xale Xale combat mënu ko dàq.
Waaw.
Sincèrement, ay xale lañ yu mën a bëre, am mbooloo, am xam li ñu bëgg, xam fi ñu bëgg a jëm. Kon Sambay ñu ngi koy encouragé. Mooy li ma wax, bu ñëpp defee ni moom, ku nekk am deux, trois, quatre journée, xale yi bu ñëpp mënul bëre it, xanaa li ci gën a bëri mën nañu ay combat, te loolu avantage la ci làmb, sëñ Babacar.
Avantage su làmb lay doon.
Waaw.
Lutte TV dem na jëli Cheikh Tidiane Niang mu tontu Jax. Ginnaaw bi Jax génnee. Cheikh sax a njëkk a génn ci les arènes.
Waaw.
TV. Jax génn wax. Jàpp ne moo tey li. Mu mel ni ku ñuy wax Boucar Ndour ca Lutte TV demoon na jëli Cheikh. Cheikh tamit gën na indi foofu ay leeral.
Noonu la baaxoo làmb, noonu la baaxoo, wax la ak tontu. Donte nag li Cheikh wax amul leneen lu si ñagas. Jàpp na ne parce que maa la tooñ nag, sëñ Babacar, dafa ci jeexal Nit ki moom loo ko tooñ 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 si àddina, mais Bu nangoo ne moo tooñ, dafa jeexal wax.
Day jeexal wax, waaw. Nangu.
Kon nag li ñuy def mooy Jax moom it waxoon na fi, waaye di woowaat Jax rek mu revenir à de meilleurs sentiments. Ndëgam moom li mu wax, Cheikh Tidiane Niang accepté na ko, moom tamit na xoolaat taxawaayam fa mu nekkoon. Bon, mu jéem a xoolaat, revoir sa position, te xool naka lay defee ba delluwaat ak ki nga xam ne moom mooy Waaw.
sedd daal. Am na solo parce que ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj, Abou Ndour. Loolu am na solo.
Exactement.
Bu nu continuer ba tey, mu mel ni lambi dimanche jooju dañ cay dikkaat ak les arènes TV la ñuy dem.
Waaw.
Ndax dem remise de drapeau am na ministère des sports. Matar Ba. Waa Gaston Production ànd ak Gaston Mbengue ak Makan. Andil nañ ko drapeau bi, jébbal ko ko démb. Yaa nga foor.
Mu nekk lu am solo ci ambiance bon enfant lañ ko defee. Ki nga xam ne moom mooy Gaston ak doomam Makan jël drapeau bi, jébbal ko ki nga xam ne moom mooy Matar Ba. Moom tam mu yëkkati ay kàddu yu rafet di jëmale ko ci ñaari mbër yi, jëmale ko ci combat bi, jëmale ko ci Gaston Mbengue ci boppam, jëmale ko ci bis bi. Donc wax relation mag Eumeu Sène, bu ko waxee nit ñi xam nañ ko, bu ko waxul nit ñi xam nañ ko. Moom nangu na ko, mu ngi koy jëfe. Eumeu Sène nangu na ko, mu ngi koy jëfe. Donte moom nee na ñaari mbër yëpp ay xatam lañ. Effectivement, li muy defal Eumeu jombul lu mel noonu mën na ko defal Bombardier. Waaye daal ay wax yu rafet la fa wax. Nu wax ne Eumeu Sène dem na jeudi, mercredi boobu ñu doon wax jeudi bi, bu ci amoon sax drapeau chef am, mu war a bëri dimanche, dina bàyyi lépp ñëw. Xam nga kon loolu dafa bëgg a wone fi ko Eumeu Sène yegg. Loolu am na solo. Donc ay relation lañ, donc ñu nangul leen ko, am na solo.
Macha Allah, am na solo. Mu mel ni loolu am na solo. Matar daal xam naa moom tamit ku yaru la, ku joxe cër la, ndax li ma gis dem muy doxale ci ministre de la République moom, sast yu ñu war a rafetlu la.
Am na solo.
Abu lutte simple bi am na loo ci lu ci war a am. Defe naa weekend bi 6 millions moom dina génn ak 26 nag.
Waaw.
Defe naa ne loolu 23 nag.
23. Waaw.
Maa ngi jégalu.
Loolu boo xoolee, làmbu samedi gëj na am, mais dina amaat Dakar. Gannaaw Boucar Jonn bi mu ko defoon.
Waaw.
Le 5 février, donc day am Awa Balla Gaye.
Waaw.
Fatou Balla Gaye la wala Awa Balla Gaye?
Awa.
Fatou Awa Balla Gaye def naa tudd. Moom mooy tëgg suba.
Waaw, fan la ko tëggee?
Donc da def 500 000 adressé Senghor. Teg ko 500 000 le lendemain.
Yaa ma dem fa.
Yaa may seen.
Waaw.
Moom mooy teg 1 million.
Waaw.
Dakar. Waaye nag ci àll bi sunu xarit duñ ko tàyyi di ko wax mooy Mbay Kalom.
Mbay.
Moom mooy parrainé benn gala boo xam ne samedi la ak dimanche. 1 million 500 000 fële ci Combi. Waaye Ay Simalak, ay Felaan ak fépp.
Combi. Combi.
Daal Combi.
Waaw, ba Dakar.
Waaw, ba Dakar. Donc foofu yëpp daal ay gala Yoo xam ne am nañ solo.
yëngu.
Waaw, am na solo.
Am na solo.
Waaw, def naa c'était ça.
Waaw.
Waaw, wax nañ tuuti ci Fatick.
Fatick lu fa xew?
Démb la doon def sélection am. Moom ay mbër yu mag yu ñu fa doon xaar, muy Ngóor Ñaax ak ordinateur, jàppoon ne Dinañ fa dem bëri ji, waaye ñëwuñu.
dinañ fa bokk. Lu tax?
La tax ñëwuñu nag dinañ leen ko wax fii ak ay fan.
Fii ak ay Fii ak kii yu
Incha Allah. Waaye daal ñëwuñu ba nga xam ne équipe bu Fatick bi ñuy présenté mooy équipe boo xam ne amul kenn ku fa nekkoon daaw nekkaat fi, loolu mu mësul am.
Moo jaaxal ñëpp.
Moo jaaxal ñëpp. Donc loolu dina ci gën a ñëwaat, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Incha Allah rabbi. Kon xaar leen ñu di ngeen dégg fii ordinateur wax fii ci micro les arènes. Ñu dikk ci mbir moomu parce que nag loolu lu yéeme yéeme la. Abu, am na koo xam ne nii ginnaaw bu ma lay laajee nga tàggu, moom soppe la ci Babacar, di topp Babacar fu Babacar ne, muy Awa Diop bu Touba. Lu ñuy liggéey mu ngi koy topp, mook ñoom Adama Ndiaye. Awa Diop nag mooy fête anniversaire am suba ca Touba.
Ah, boobu anniversaire bi xanaa gâteau bi moom fii lay jógee.
Waaw, dem Touba.
Ba pare ñuy soog a dem ci li nga xam ne les sages.
Waaw, les sages tamit ak
Moustapha Gueye ak les sages, suba la ñu am seen assemblée générale arène nationale.
Am na solo.
Xanaa dañuy dem ba Touba dagg gâteau bi rek ñëwaat.
Doog a ñëwaat.
Ñu ngi koy souhaité joyeux anniversaire. Mu souhaité ko ay yoon yoon yoon. May jox ñëpp di dig daje suba wala lundi, incha Allah.
Wala lundi, incha Allah.
Soobee Yàlla, jërëjëf.
Am na solo. Les arènes la bu amee importance rek, quand c'est important, c'est ici.
Les Arènes du mën a ñàkk, moo xam ci vidéo yi la, moo xam ci bind bi la. Di jox ñëpp suba dig daje. Waaye Awa Diop, happy birthday to you encore une fois, borom le 26 mars. Xulle, yàlla na jàmm yàgg, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.